Ok, waaw, yow ça va.
Maa tey waaw, nu may def ba jot affaire bi?
Mën ngeen ñëw, mën ngeen ñëw.
Yéen ñii.
Xool tey waaw, ñëwal ba rek ñëwal.
Salle bi dégagé wu na ci suuf. Waaw. Ñu commencé installé ñoom ummi. Xoolal, dama bëgg nga libéré ñoom ummi. Salle boobu ba fa kenn dugg, sama kii, sama mbokku jëkkër yi ñoom ñoo fay ñëw, dégg nga. Nga wax, xoolal, nga wax ñaari bone ñu nettoyé foofu yëpp, ñu tëj buntu bi.
Yow doo bàyyi wax.
Mais je gère les amis de mon mari, maman. Je n'ai même pas tape là. Madame Mbacké.
Madame Mbacké.
Ça va? Tout va bien.
Kontaan nañu. Yàlla si Yàlla def barke.
Amiin, amiin.
Si ay njaboot. Njaboot barke.
Amiin, amiin.
Yàlla may ñu fekkee lu mel ni encore fekk jàmm kese ak xéewal. Waaw, fekk njaboot la. Ñu ñëw. Xew bu mel ni bànneex. Ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te yow xale bu baax nga, mérité nga ko. Waaw, ndax nga incha Allah. Ok.
Madame Mbacké.
Bako yéen animateur yi, yéen loo
Waaw, léegi.
Amatu fi. Daanaka li ñu doon xaar est-ce que la bis bi lañ doon xaar muy tey. Ñu bari ñu ngi naan dañuy tourner clip, ñii naan wax dëgg fa Yàlla dafa am maison de production bu nu produit, fekk ki nu produit mooy monsieur société. Tubaarikàlla moo ñëw takku ko ci farata Yàlla sunna ak Muhammad, def ci moom ay millions. Tubaarikàlla fii dara manqué fi, kenn yooyu fi gerte caaf. On dirait que Nabou dootul wax. Li des ci participation ba yeboo yéen ngeen daw di ma woon te xam ne maa koy bavardé, ndax man verbe bavardé dama koy conjuguer. Je parle plus que les gens. Nabou Dash, sëy bi daan bàyyi ko far force la. Xam nga tax far force la? Da nga bëgg sa ndey, sa yaay ba mu toog ba tey jugul benn yoon. Xam nga dañ wax naan da nga mës a sëy, musul sëy. Waxoon naa ko, waxaat naa ko, da doon publicité. Bande annonce la doon dawal ci yee jàll, yooyu du ay sëy. Sëy baa ngi nii, film bi mu ngi soog a daw. Dégg ngeen mooy déggu leen ma, bande annonce la doon jàllale. Tey lay soog a sëy, marié baa ngi nii. Ki jël maalaw laa baag biir ma may sa pendi joor, yaayu Kunta Kinte, mbokkum yaay Zeyna la guerrière, série saison maam lisclata jeg bi si asegna bi encombré ko, yaayam bàyyi ko ci mu jël ma tubaarikàlla defal ma logo. Tey logo bi tey dañ koy ngénte tugo tuddee ma ticket Evenge. Sama waa ji neew ma naxee mbaay may si njaay ko waxoon Wally Seck naxee mbaay du yàggee nii. Gis nga ay nax du ay mili mili masa ay coole mbir mi xam nga la tumba ak rumba te dama ne weñ bu dalee si weñ ñun foofu mu am bruit. Monsieur société moo la bëgg, moo la safoo, moo la faale, mi ngi toog fi mu toog te naan ma maalaw lu nar a manqué te waxuma ko baalu ma la. Léegi nag dafa am surprise bu fa am. Kuy ñëw ci mariage bi na nga ànd ñaari tenue, benn tenue bi suñu paree film on back bi doon daw dañ koy eggale tey ci mariage bi. Ah déedéet, trois tenues, ndax tey tubaarikàlla masala Nabou musul sëy, mi ngi soog a sëy, dañ koy tourné tey clip désormais. Dash bi mooy dernier sëy, dootoo sëy de, dama sonn ci organisation, dootoo fi sëy macha Allah te day continuer. Dama sonn ci jeexal tibbal mayel ñuy soos dernier sëy.
Gana damay filmer, damay filmer.
Nabou xale la, bu leen ko wax lu ay bul wax, xale du wax li nga defee xamoo si dara, dañ la koy wax loo. Ok, dañ koy andi, dañ koy andi. Surprise am na, nee na am na waa Côte d'Ivoire ñu ngi ñëw. Loolu la ma dee nii, nee na andi na oto saabu, oto saabu.
Nabou, Mag Vision dañ ko tey ci suuf de.
Mag Vision.
Xanaa amul bas kii.
Déedéet.
Mais
Saa bàmmeel moom doo leen ko ah bi damay fekk.
Madame lan nga?
Mbacke, madame Mbacke. Koy solee sax dëgg la. Allo, mon cœur, ça y est.
Oui, maman.
Marodi gaynde nga. Oh my God, bébé. Non bébé, xaaral ma xool sa premier visage. May ma visage bi bokk bi visage bi mari et monsieur la.
Boobu kay am na. Ak la tooy suba.
Ah, tey lu ma def day dagan. Le paradis est ouvert. Mon cœur, je t'aime. Sigil nga ma, sagal nga ma, samay mbokk ñu ngi ñuy toog, invité yaa ngi ñuy toog. Sigil nga ma, sagal nga ma, vraiment kenn du yow Marodi. Preuve amul, wax amul, tout le monde est là. La famille des sites internet ñi mu daan waxal ñëpp ñu ngi fi, rus nañu. Je t'aime. Mouah. Je t'aime, à tout à l'heure. On se croise aux Almadies, waaw.
Yeah. Nabou ci laa bokk.
Ku ne ku ne.
Ah, fii dem naa ma regretté ndax xam ngeen ni dressage bi ma def nii, j'ai fait un dressage boo xam ne bëggatuma ko defaat. Voilà. Et puis une bonne sortie. Mucc ba rafet ngay bëgg.
The last ever.
Toj naa réseaux sociaux yi et tout, mais bon, j'ai tiré ma révérence et là moom ça va. Démb defale naa, fecc naa, def naa lu ne. Mooy ni que marqué naa benn arrêt. Réseaux sociaux yëpp aj naa ko parce que boo amee kilifa mu sagal la, siggil la, da nga war a xam luñ la waxul daal. Léegi place au bic et aux feuilles et aux rendez-vous bien organisés.
Léegi
Cuisine, éponge, naturellement, vraiment à vie daal dem naa.
D'accord. Luy xew suba?
Bon, demain.
Raxas la wala lan la wala parce que dégg naa mbaxal dafa am.
Waaw, mbaxal am na.
Laabaan dafa am.
Dafa am, waaw.
Suba.
Waaw, dafa am.
D'accord.
Waaw, dafa am parce que.
Tu es sérieuse là?
Non, si xam nga.
Moom du foo, dëgg lay wax.
Laabaan dañ koy wax ni que jigéen jànk lañ koy wax, mais gis nga boo demee ba àdduna yar la, da ngay nangoo nekk jànk. Te sama bés bi daf ma sañoon, dama bu démb doon tey dama seet keneen ku dul moom, kon damay réaliser rêve boo xam ne daf ma rëcc.
L'amour de ta vie mi ngi doog a ñëw.
Dañ ma bàyyi ma laabaan.
D'accord. Bàyyi leen ko mu laabaan.
Xol la, dañ ma bàyyi ma laabaan.
Dañuy laabaan suba, dañuy laabaan.
Suba mbaxal bi ban heure la?
Parce que man jàppatuma leen, musuma am jëkkër, maa ngi door a am jëkkër.
The last.
Oui.
Lii de. Réseau yi am nañ soxla.
Lii laa wax démb mooy ngeen dama koy tolloon ci léegi nii dëkk bi yëpp. Dama ne nañ la def ni la Yàlla def mu noppal ñëpp. Là où tu passes nag, tu laisses des traces. Yàlla dogal na ko. Xale yëpp bàyyi leen gars yi dugg waa ñu yëngal. Allo, bàyyi gars yi dugg.
Nabou, may ma quelque rek, xool Nabou, foowal rek, foowal quelque rek yaa ngi.
Bàyyi doon bàyyi dugg. Dañuy commencé am Ah.
Bul jooy de Nabou, bul jooy, pleure pas.
Nabou.
Waa ñëw leen.
May ma quelque rek man léegi.
Moom du leen tee, sama xarit la.
Ñu kol bi. Ah.
Ñu ne internet bi de fu ne mooy yëngatu, ñoom ñoo jël place suñu musicien.
Waaw, wàccal tànk yi tuuti. Toogal, toogal tuuti correctement, toogal tuuti waaw.
Tubaarkàlla.
Nabou, bul tëdd nag, toogal mu tëdd.
Sëy bi laa bëgg mu def ni.
Digi mayuloo ko dara.
Waaw, na xale boobu dina la kenn mënu ko jëm mu wàcc lal. Ah, lii de kenn mësu koo gis.
Nabou, toogal nga tëdd nga ne lan? Sëy bi nga bëgg mu tëdd.
Waa dëgg neexul, ñu commencé ah.
Même ma jaar ne la.
Tubaarkàlla, sama waa ji nee naa la boo xewlee dëkk bi day yëngu. Bari jom. Nangoo liggéey.
Doole ma may ma jàll ba.
La grande diva de tous les.
Léegi wuy ma.
Nabou.
Wuy ma, les influenceurs, yéen filmé kat yéen a war a dem ne ñun ñu taxawee nii pour ñu am place. Waaw, mais yow doon lu bi tuuti yéen ñi ruq bi.
Papi nag xanaa nga bëgg yéeg ci kaw asamaan bi di
Ah, ku nekk ak sa liggéey. Bigee ngi bëgg a placé wu, Max Vision ngi bëgg a placé wu, Fatou ngi bëgg a placé wu. Da ngeen may ma placé wu man it fu baax.
Waaw, ñëwal ñëwal ñëwal.
Eh, bàyyi bàyyi Mag Vision de.
Mais nag mu dugg noonu comme moom moo bëgg a feeñ. Ah, ku nekk ak sa liggéey de fii laa.
Ñëwal ñëwal, kaay taxaw ni.
Non, kii laa bëgg ñu pare ñii demee na leen.
Sans limite.
Dara petit. Ah. Magee naa ko 25 ans. La bande lundi la.
Nabou, mosoo am jëkkër, yaa ngi soog a am jëkkër.
Naw ki nga bëgg mu bëgg la, foo ko def? Ku sa yaay baax du mun a bon. Ku sa yaay baax billaay dangay baax. Sa yaay a baax moo tax nga baax. Doom ndeyam, doom ju baax ndeyam. Xoolal na bu def doom ndeyam, doom ju baax ndeyam. Xoolal na bu def doom ndeyam, doom ju baax ndeyam. Xoolal na bu ku la fat monsieur Wàcce ko mu fat doo fa naan biti ku la fat. Eh, xoolal Nabou joxomale. Waaw, dama ne. Waaye nag ñi ci sama ginnaaw ñi ngi may buux ba man mu xam. Waaye léegi nag nanu bàyyi Nabou.
Solu dafa bëgg a solu.
Xale bi boole mbul ak lambaay te kenn merut.